Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي قبل الممات، فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 123, muy numéro 123 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Ba tey rek ñi ngi woon ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel leeral mag ña ndaka lañ itti woo woon xam-xam, doon ci def seen temps, doon ci doon mu jaral leen lépp, mu jaral leen lépp, ñu amoon ci jom joo xam ne jéggi na dayo. Ñoom day am na ci ñoom ñoo xam ne dañ doon continuer sax di sàkku xam-xam ba jamono bi ñuy sukuraat, nga xam ne sukuraat ak ni mettee, nekk ci feebaru faatu, waaye teewul ñu nekk di gaaw di gëstuwaale ay masala. Loolu bokk na ci nettali yi ci am, mooy Abu Jaafar at-Tabari rahimahullah dafa am ko wax ne dafa nekkoon fa moom avant muy faatu ci ay waxtu yu néew. Nee na ñu am ak ñaan guñ tudd, mu daal di ne nañ ma jox daajeeg kii bi, xalima bi, pour ma bind ko. Nee na ñu ne ko yow ci jamono jii nga nekk ak maanaam feebar bi ni mu tare nii, mu ne day jaadu ci nit day mu bañ a bàyyi sàkku xam-xam ak di ko bind ba keroog muy faatu. Niki noonu al imaam Sufyaan moom it loolu nettali nañ ko ci moom, ku ñuy wax Farqad, doonoon imaam ca masjidul Basra, jàkkee Basra ja. Nee na dañoo ñëw ci Sufyaan ci waxtu wi muy faatu, benn waaye daal di koy nettali ab xadis. Nee na xadis boobu yéem ko, xañ na xamu ko woon. Mu daal di al imaam Sufyaan daal di làmb ci ronlal gi, mu génnee ci ay àlluwa, daal di koy bind. Ñu ne ko ah, yow ci xaal bii nga toll ba pare di bind yii? Mu ne waaw, ndax bu fekkee ne des naa fi, ah, daal di dégg lu baax, bu fekkee ne faatu naa fi it, daal di bind naa lu baax. Ndiki noonu al imaam Abu Yusuf, moom lañ naan alqaadi, imaam la ci imaam yi gën a mag ci ngirum al imaam Abu Xanifa. Kii nettali nee na Al imam Abu Yusuf dafa feebar, ma ñëw di ko seet. Nee na ma fekk ko sax mu xëm ndax feebar bu metti. Nee na ba mu ximmuli ko, mu ne ma: yow Ibrahim, moom kii nettali mi ngi tudd Ibrahim al Jarrah, mu ne ma: yow Ibrahim, looy wax ci masala sàngam? Ma ne ko: ci waxtu wi nga nekk ba pare di laaj ay masala? Mu ne ma: amul solo, nañ ko jàng ndax an mën naa am ëllëg am ku ci mucc. Ñu daal di jàngalante masala booba. Benn waaye dafa gis al imam Ahmad Ibnu Hanbal, xam ne ci boroomi xam-xam yi gën a mag ci diine ji ci la bokk. Mu gis ko ci jamono ya muy tukki rek di sàkku xadiis. Waaja di ko wax naan ko: yow moom ba kañ? Tey yaa ngi jëm Kuufa, ba ëllëgee Basra, ba ëllëgee fee, ba ëllëgee fee, maanaam ba kañ ngay sàkku xam-xam? Al imaam Ahmad ne ko: duma dañ daal di yor sama xalimay daa yii ba keroog may dem bàmmeel. Armeel ya rek moo may tàqaleeg sàkku xam-xam. Kon ñoom sàkku xam-xam loolu la leen jaraloon, ba sax waxtu faatu sax taxul ñu bàyyi ko. Ñoom daal roogi wàcc wadd moo tax ñu bàyyi ko. Loolu nag li ko waraloon mooy xam gi ñu xam walooru xam-xam ak xam gi ñu xam nim leen di àggalee ci borom bi tabaraka wa taala. Léegi nag xam-xam booba xam nga moo lay leeralal dëgg gi ak neen yi. Ci xam-xam ci ngay xàmmee lan mooy dëgg ak lan mooy neen. Xam-xam dafa mel ne ak leer, bu la ko Yàlla joxee dafa mel ne danga ñëw fu lëndëma lëndëm, ñu jox la ab làmp taalal la ko, da ngay daal di xàmmee luy dëgg ak luy caaxaan. Boo ñëwoon ci ab béréb bu lëndëm doo xàmmee ni lii garab la, lii aw doj la, lii ab xott biteel la, lee ak nit la, lee bàyyi ma la, yooyu doo ko xàmmee ndax lépp dafa lëndëm, doo gis dara. Bu ko defee ay saay-saay sax bu nekkee ci lëndëm gi dañuy profité lëndëm googu, mën nañoo jël sa alal yépp, wala ñu di la tiitloo ka, wala ñu lay def yu kenn xamul. Waaye nag bu fekkee dangaa yor sa làmp bu leer nañ ñi ba pare nag yor sa ngànnaay taal sa làmp, da ngay daal di xàmmee mbir yépp, loo gis xam ne lii lii la. Ba pare it képp ku la bëgg a song yaa ngi ak sa ngànnaay, mën nga koo attaqué ndax da nga ko gis, du la bett. Xam-xam noonu la mel. Kon kiy dox ci yoon te fekk yorul xam-xam dafa mel ne kiy dox ci béréb boo xam ne dafa lëndëm te ay saay-saay nekk fa ak yeneen i mbir yoo xam ne mën nañ koo gaañ. Loolu lu yomb la kon ñu gaañ ko, lu yomb la it ñu jël alalam. Waaye ki nga xam ne moom xam-xam lay doxe, kooku de ak a jafe gañe yoon wa, ndax moom ab làmpam bu leer nañ ñi la yor. Lépp lu xam-xam ba gën a bari rek làmp ba gën a leer te gën a sori. Moo tax boroom xam-xam yi ñoom làmp boobu ñu yor da leen di leeralal ñoom seen bopp bañ xam fu ñuy teg seen tànk. Moo tax néew na nga gis yi réeral nit ñi, ñoom ñu cay bokk. Mbir ma luñ ko rafetal rafetal, luñ ca mën a wax, ñoom duñ ca bokk, parce que ñoom ñi ngi ak làmp bi, ñi ngi ne ko tàyyi di ko gis. La ñuy wax nit ñi di leen ko lëndëmale yépp, ñoom nee nañ ci tàyyi seen làmp ba di ko gis. Bu ko defee ku ne ca mën a dugg ba mu des ñoom, parce que ñoom xam nañ mbir mi dëgg dëgg dëgg. Bari na mbir yoo xam ne dañ lay réeral ba pare door la cee mën a dugal, waaye bu fekkee ne yaa ngi ànd ak xam-xam bu leer, pour ñu dugal la ci lu jafe lay doon, du mën a nekk sax. Ñaareel ba it dañuy mën a leeralal nit ñi. Foofu sax nag mooy njariñal xam-xam dëgg dëgg dëgg, moo di ne ki Yàlla dénk xam-xam du yam rek ci leer moom ci boppam mu xam fu muy jaar, waaye day tax nit ñi xam fu ñuy jaar. Moom mooy jiitu di leeralal nit ñi, nit ñi di xam fu ñuy teg seen tànk, ba seytaane du leen mën a këf ba di leen wàccee ci yoon wi. Ñu xam lan mooy alquran ak sunna, ne ci man ci ne tegg wéy ci ba àgg ca ngërëmal borom tabaraka wa taala, ba doon sax ay xaritam. Kon xiir ci xam-xam, loolu li muy firil mooy xiir ci sàkku xam luy dëgg ak luy caaxaan. Loolu it ñoom salafu saalix dañu cee jox ay misaal yoo xam ne yu jéggi dayo la ci xiiroon ci. Xoolal qissatu Saxaaba bu tedd bii di Salman al Farisi radiyallahu anhu, xissa bu gudd la. Saxaaba bi wut dëgg da koo jaraloon lu ne. Moom ci boppam mooy nettali ab xissaam. Nañ jéglu xissa boobu. Dafa wax ne man ci waa Asbahaan laa bokkoon. Asbahaan ab dëkk boo xam ne ma nga tey ca Iran. Nee na papaam moom moo doonoon kilifa dëkk ba, dëkk bi mu nekkoon. Maanaam dëkk bu mag bi mooy Asbahaan, waaye dëkk bu ndaw bi nga xam ne fi la nekkoon, papa mooy doonoon kilifa ga. Maanaam daal bu doon taye dañ naan mooy chef de village bi. Nee na nag man maa ko gënaloon ci doomam yi, maa ko gënaloon ci jaamu Yàlla yépp sax la wax, ndax papa ji ni mu ko fonke woon. Ñoom ci diine majuus la, majuus lañ nekkoon. Diine la joo xam ne ñoom sawara la ñuy jaamu. Dañuy taal aw sawara woo xam ne moom la ñuy jaamu. Sawara woowu toujours ñu ngi koy xamb bañ mu fay diine jooju, ndax ñoom dañ naan ñaari yàlla am, yàllay leer ak yàllay lëndëm. Moo tax toujours ñuy taal sawara wi, jàpp ne yàllay leer ji mooy sawara woowu noonu ñuy taal. Ñoom sawara woowu la ñuy jaamu. Moom moomu moom moo daan góorgóorlu ci taal sawara wi ba nga xam ne du fay mukk. Papaam nag dafa amoon ak jur ak yu mel noonu ci àll ba, mu yabal ko fa benn bis. Bi mu génnee di dem, mu romb ab église boo xam ne ay chrétien ñoo ca nekk. Jamono jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwagul woon. Booba chrétien yi seen diine mi ngi valable ba booba, parce que yeneen diine ju ko nasaxal amagul, wàccagul woon, muy diine Isa. Ba booba it am na ca diine jooja ñoo xam ne ñoom ña nga woon ca diine yonent Yàlla Isa, maanaam yàq guñ ko woon. Am na ca ñoom ñoo xam ne ña nga ca woon ca diine jooja, lañ nekkoon lu dëggu la. Nee na ma romb ci église boo xam ne dama leen a dégg ñuy julli. Nee na ma dugg fa di xool li ñuy def. Nee na ma gis ne daal seen julli ga yéem na ma lool. Ma wax ci sama bopp ne lii daal moo gën suñ diine jee. Nee na ma toog fa, nëggumaa dem ba jant bi so, te dem ma sax ca jur gi nga xam ne ci la ma sama baay yabaloon. Nee na ma toog fa rek, toog fa ba ñoom ñu mujj sax yabal ay nit ñoo xam ne ñooy may wër. Nee na ma laaj ñooñee muy nasaara nasaraan yooyee ne leen seen diine ji moom fu mu cosaanoo? Ñu ne ma daal diine ji moom mi ngi cosaanoo ci côté Cham. Cham tey ay Syrie ak Lubnaan ak yooyu yëpp foofu la. Nee na bi ma dellusee ma wax sama papa ne ko man daal damaa romb ay gaay yoo xam ne ña ngay julli ca seen église ba, waaye seen julli ga daal yéem na ma. Ma gis ne it seen diine ja moo gën suñu diine ji. Nee na papaam daal di xaw a xuloog moom ci mbir moomu daal, ba àgg sax ci jéngu ko, tëj ko, ndax bañ mu génn ci seen diine ja ci dugg ci jeneen diine. Waaye teewul nee na fexe naa ba yónnee ca nasaraan ya di leen xabaar ne kat man kat dugg naa ci seen diine ji. Ma wax leen ne leen bu heure boo xamee ne ni am na gaa yu jóge Saam googee ñëwee, na ngeen ma ko xibaar ndax ma mën a fexe ba ànd ak ñoom. Ba ñooñu ñëwee ñu xibaar ko ko, mu fexe ba dagg jéng yee daw dem ànd ak ñoom, ngir rek bëgg a dem fa diine ja sosoo ndax mu mën a dund diine jooja. Nee na ba mu demee ba Saam mu laaj kan moo fi seen boroom xam-xam, ñu tegtal ko benn làbbe boo xam ne moo yore woon église ba. Nee na ma dem ci moom daal koy xabaar sama histoire. Ma nekk ak moom di ko liggéeyal ak di julli ak di jàng ci moom. Waaye nee na làbbe boobu waaju bon la ndeke, ndax ndekete woote lim doon def mooy lan? Day dajale ay sarxe yi nga xam ne moom la nit ñi sarxe, maanaam bu waxee soññi nit ñi bañ sarxe, mu dajale ko pour ne moom moo koy séddale di ko jox ñu ñàkk ñi. Waaye ndekete woote du ko def, daf koy denc di ko lekkaat. Maanaam daal ab saay-saay la, day wax ci turu diine, ndekete woote day dunde nit ñi rek di lekk seen alal yi. Loolu ak a bari tey jii. Nee na ba mu demee ba faatu, Ñu indi beneen làbbe teg ko palaasam. Nee na kooka moom gisuma ku ko ca gën ak ku ko gën a xemeem ci alaxira te dëddu àdduna te mën a jaamu Yàlla. Nee na loola tax na ma bëgg ko bëgg goo xam ne musuma gis ku ma bëggee noonu lu jiitu loolu. Nee na ba mu demee ba waxtu faatoom jot, ma ne ko ah yow kat gis nga mbir mi am mooy dina yaa ngi sukuraat, kon nag koo may digal ma ànd ak moom? Mu ne ma ah tey de xam ma kenn koo xam ne mi ngi ci li mel nii ma nekk tey lu dul benn waay daal boo xam ne ma ngi ca Muusil, benn dëkk la ca Iraq. Nee na ba mu faatoo ma dem fa ca waajoojee mu ma wax, moo xabaar ko sama mbir, daal di toog fa moom, nekk fa moom, moom it ba faatu jot ma laaj ko, mu daal may tegtalaat beneen labbe boo xam ne mi ngi ci beneen dëkk. Noonu la toppee moom Salmaan, labbe bu mu dem rek, bu demee ba waxtu faatoom jot mu laajaat ko keneen, kooka tegtalaat ko bam àgg nag ci benn labbe boo xam ne moom bi mu waxtoom faatoom jotee, bi mu ko laajee dana ko wax dëgg Yàlla day fi mu ne nii moom xamuma ci kaw suuf fi mu ne nii ku fi nekk koo xam ne mi ngi ci lii ma nekk tey, waaye daal yaa ngi ci jamono boo xam ne moom am na ab yonent bu fi war a feeñ boo xam ne ci diini suñ maam Ibrahim lañ koy yónni. Kooku daal koy tegtal place ya muy feeñ na muy mel, kooku daal boo fexee ba dem ca moom bay boo nga def ko. Kon waxtu wi jeex na, ci dars bi di ñëw ñu àggale qissatu Salman al-Farisi radiyallahu anhu. Jazakumullahu xayran, ahsana allahu ilaykum wa barakallahu fiikum.
وارجعي وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي
يا رب.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي،
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي.